Ginnaaw bi nga xamee ne kon jóge nañ ci bis bu rëy boobu di le 28 juillet 2007, ci 19e anniversaire u ngan ak Cheikh Mourtada Mbacké gi fii ci États-Unis d'Amérique, xëy nañu dem jaar Philadelphie, jóge fa yendu ji Baltimore ca kër Sëriñ Touba ga, jàng fa ay xasaayit, jàng fa alxuraan al karim. Sëriñ bi waxtaan ak bokk yi, ñu joxe fa ay bernde, ñu déparé fa wutali Washington. Washington it fekk nañ fa fondation Khadimou Rassoul, taalibe yi ñoom ñëpp manko ñu dalal sëriñ bi ca kër sëriñ Touba gañ fa jënd. Ñoom itam jàng fa alxuraan al karim, jàng fa ay xasaayit, waxtaan, def ay bernde, daje ca saal ba, waxtaan fa ay conférence yu am solo. Bisu Washington bi nag, li nga xam ne moo ci ëpp importance te ñu war koo mën a yëgal bokk taalibe yi moo di ne xam ngeen ne fii maire yi dañuy dem, ñeneen di ñëw, waaye proclamation bi nga xam ne moom lañ defaloon sëñ Mourtada Mbacké, ka ko fa defoon bi sëñ Mamour ñëwee fekkatu ko fa, waaye laata muy ñëw ki fi toog nee na gis ne nga xam ne noonu la taalibe yi nekk ci dëkk bi. Kon lii fi ki ko fi mu fi wutu bàyyi woon dana ko defaat. Waaye la ci gën a yéeme mooy proclamation anglais la, parce que ñoom anglais la ñuy làkk. Waaye nee na ginnaaw bëgg na Sénégalais yi bëgg goo xam ne gii lii mu bind ci anglais dafa bëgg ñu xam lan mooy doon, moo tax mu def ñaari proclamation: benn bi en anglais la, beneen bi en français la. Lu wóor rek di wane cofeel goo xam ne gii américains yi am nañ ko ci taalibe yi, am nañ ko ci sénégalais yi, te it am na fu ñu teg sëriñ Mamor mi nga xam ne moom mi ngi dox tànk yi nga xam ne tànki jàmm la ak salaam. Waxtaan nañ fay ca saal ba ci mbiru université bi nga xam ne Al Azhar moom la sëriñ Mamor tàmbali. Présenté nañ ñu ko fa, wax nañ ñu itam li nga xam ne moo ko budgétisé. Fas nañ yéene incha Allah taalibe bu nekk def ci la nga xam ne mooy sa warugar. Loolu it danañ ci dellu soit incha Allah, ànd ci ak toujours confédération bi nga xam ne sëriñ Mame Mourtada Mbacké moo ko fi taxawaloon te ñu ko dénk tey jii ci seeni loxo di ci liggéey liggéey bu am solo.